Ba ñu confirmer nañu ni moom moo ko def. Waaye li may wax ci dossier boobu mooy, ndax waxoon naa la ko fii ba bële passé. Dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, mu ngi mel ni moom wax jox naa ci exemple ne la Égypte ñu yeewu suba ne waa CAF, Sadio Mané ni mu dóoree woon penalty bi baaxul woon. Il faut que mu ñëw dóoraat penalty bi ñu pour ñu xool ndax final bi da koy jël wala day jël Coupe d'Afrique wala da koy bañ a jël. Xam nga, est-ce que xam nga loolu mënul nekk?
Non, non.
Xam nga ni Égypte tey amul sañ-sañu wala bu yeewoon suba ne CAF ni Sadio Mané doore woon penalty bi baaxul, kon ñoom ni ñu amee, ni Sénégal amee Coupe d'Afrique baaxul. Xam nga ni loolu kon ay waxu ndaxa saxa nag la, mooy waxu dëbb ndox. Maanaam nga jël ndox bi di ko dëbb. Wala nga mu jël beneen exemple, suba Macky Sall ñëwaatoon ci réew mi ne non, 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 ni président Diomaye gagné élection yi baaxul, il faut ñu tëggaat élection yi. Il faut que man ma ñëwaat nekk président, ñu tëggaat élection yi pour ñu xool nu ñu koy àttee. Mën naa nekk wala mënul nekk? Ma ne loolu, est-ce que mën naa nekk?
Impossible.
Macky Sall mën na ñëwaat ne dañ tëggaat élection yi parce que ni Diomaye gagné baaxul.
Du ko defee, dootu ko defati.
Waaw kay, loolu mooy dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, parce que dañoo Ousmane Sonko jaar na ci instance yëpp ba yegg ci cëggal guy ga muy Cour suprême.
Mais
ñu jox ko rabat d'arrêt ne ko jeex na, mat na sëkk. Jeex na.
Mais moom Mame Mbaye Niang nekk ndey mbili gi, nekk au cœur. Ñu envoyé ko parce que ci biir communiqué bu avocat yi Ousmane Sonko yi nee nañ élément nouveau bi envoyé nañ ko les avocats de Mame Mbaye Niang. Donc Mame Mbaye Niang su ne ki approuvé rapport IGF bi.
Waaw, moom Waaw, ci biir waxam.
Ndax loolu mën nañ ci émettre
Waaw, nee na avocat yi ñu ngi def seen liggéey. Man maa ngi xaar.
Bien sûr.
Loolu laay xaar.
Laa
Xam nga tey, c'est le concerné qui a parlé, muy Mame Mbaye Niang, te c'est un homme politique, te moom tam day défendre boppam. Fekk avocat Ousmane Sonko ñoo wax, avocat Ousmane Sonko yi seen kii lañ nekk ci seen nu mu tuddati sax, nu ma koy waxatee, seen logique lañ nekk. Dëgg la, ñoom Te ñoom li
Dañuy défendre seen client.
Non, mais man bëgg naa la régie, non, dama bëgg la régie ñu jo envoyé ñu kii bi démb.
Ñooñu ci seen logique
parce que jox na ko Bah Diakhaté, Bah Diakhaté mettre na ko ci site am.
Ñooñu ci seen logique.
Mais on voit nettement que ne signature Cheikh Diba moo fa.
Waaw, ah ok. Ah kon loolu c'est grave. Bu fekkee loolu moo am ci
Am na ci site Bah Diakhaté.
Cheikh Diba, non, sañul, non, Cheikh Diba bu defee non, il faut que Cheikh Diba génn confirmer ñu. Waaw, il faut mu génn parce que loolu ay papier ak yëpp, mais il faut mu génn confirmer. Dama ne la ndax ay avocat wu Ousmane Sonko ñoom dem nañ sax ba nga xamante ni bokk nekk luñu ay avocat, ay militant lañ. Loolu laa gëm. Parce que tey am na fi avocat bu bi fi nekk défendre Ousmane Sonko ba tey moom mooy ministre de l'Intérieur. Te ci seen pôle boobu la bokkoon. Tey tamit amaana tey gis nga ko, ana ki bokk si avocat yi, nu mu tudd mooy paa bu am lu karaw yu weex yi.
Ciré Clédor Ly.
Mu ngi fi, moom partisan la daanaka. Waaw, moom daanaka partisan la. Keneen ka muy.
Massokhna Kane.
Non, pas Massokhna Kane, am na keneen ku taxawoon.
Naar Ndiaye.
Waaw, moo fi taxawoon ne Ousmane Sonko mënta bokk ci dossier bi, Ousmane Sonko mënu cee bokk ci ay élection. Moo ko fi waxoon, n'est-ce pas, ci jamonoy Macky Sall. Tey affaire yi mën a retourné waat. Kon dama ne la lii yoon nag, te tey nag yoon laay woowaat encore une fois. Ndaak ndox ndaak xanaa yoon du weddi boppam nag. Ba pare Ousmane Sonko les a défiés. Ousmane Sonko fi la toog ne man amul doomu aadama ku ma mën a tere bokk, ma bokk ci élection, ci man la dépendre.
Actuellement changé na de discours vu que ne nee na.
Non, amul changé discours.
Bu bokkul moom la neex.
Li muy wax, wax na ko ba pare, bu bokkul moom la neex. Waaw, loolu laa la dama ne moom su bokkul moom la neex. Ah, où pendant ce temps, où est la justice? Kon xanaa justice amul ci réew mi? Kan moo war a dogal? Du Conseil constitutionnel? Ñan ñooy att? Du Cour suprême? Léegi yow nga taxaw défier leen, ne leen yow si koo xamante ni dafa demoon jàngi, ñëw def politique ba tey accéder au pouvoir, nekk premier ministre, ñooñu gën la jàng yoon, nekk ay magistrat, ñu fay leen ñu waat pour exercer seen liggéey ci dëgg, exercer li leen Yàlla dénk, ndax ëllëg dañuy laaj suñu borom. Ndax maa ngi lay wax lu important. Ñooñu magistrat yi fi nekk tey di àtte, ñun ñi ñu bokk ak Ousmane Sonko réew mi, Ousmane Sonko waru fi taxaw di défier justice, ñu toog di ko seetaan. Dafa doy. Ousmane Sonko moomul justice, moom mooy wax li xew ci justice bi. Yow chaque jour yaa ngi dëkkal justice bi fu mu dëkkul, yaa ngi xas magistrat yi, yaa ngi leen di traité de corrompu, yaa ngi wax lu la neex nga wax ci réew mi. Justice bi bëgg ko cee bàyyi, mu mel ni moom xut bu samaan la, wala moom Yàlla da ko fee teg pour nga def lu la neex, wala yow dañ laa daggal réew mi ne la yaa ko moom. Mais à quand qu'est-ce
Mais su bokkaatee ci élection yooyu, est-ce que du andiwaat jaxasoo?
Kañ la Ousmane Sonko di respecté Sénégalais?
Am na fi ñeneen ak ñeneen am na.
Je ne parle Naa loolu, dama ne la ko ba pare, moom sax weddiwaat na waxam. Moom nee na falu taxu koo jóg. Moom nee na pouvoir taxu koo politique. Yaa xëy si looy daw bay daanu ko.
Boo demee sax ba taxaw ne yow nga bokk, kon yow nga bokk ci yow la dépendre. Looy wax say avocat ñu dem di.
Non, mais fii seen ay avocat am, gis nga li ñuy wax Ne jot na ñu setal seen client.
Te noonu yoon am na fi.
Vu que ne moom dafa war a raxas dafa war a raxas deram, ndaxte lii dañ ko ci tuumal.
Ma ni kon ndaat ma ni kon ndaat Moom nangu na ni kon magistrat yi ñu ngi def seen liggéey, nangu na ni justice am na fi. Kon ba tax nga mën a dem di boole yow kañ boo demee ba ne Sénégalais yi, yow nga bokk ci yow la dépendre, bul dem justice.
Ah, fooy dem?
Ah, fooy dem kon? Yow kañ yaa moom, yow yaay sàkk.
Boo demul leeral, boo demul leeral Li la war a fal.
Yow comme yaay sàkk kay. Ah voilà, kon
Vu que ne faw mu jaaraat fu mu jaaraatoon, ndaxte dossier bi moo ko teree nekk
Comme moom mooy sàkk. Moom mooy wax li Sénégal yi di dund, moom mooy wax, moom mooy moom daal, moom dafa jàpp boppam ni moom yegg na fenn foo xamante ni benn doomu aadama yeggu fa. Yow kañ bàyyi ba élection ñëw, nga ne yow da ngay dem présenté wu, fekk nga inéligible, nga xool la di nga bokk yow. Wala yow da ngay foog Sénégal yi dañuy tëdd di nelaw di la seetaan, wala boo yaakaaree ni sa minorité bi nga àndal noonu ñoom ñooy taxaw non, mais am na loo xamante ni ndax billaahi nga nar a jéggi li yoon tere, nga nar ko jéggi. Sénégalais duñ la ci may yota. Ousmane Sonko doo kenn. Doomu aadama comme ñun. Ousmane Sonko, gars yi ragalul la sawaay. Fii doo fi défier justice, défier fi Sénégalais yi. Lu ñu constitution may ñun, xam nga lenn la ñu ragal te du ragal. Lenn la ñu ragal te du ragal. Déggal bu baax fi ma waxee, lenn la ñu ragal te du ragal mooy constitution du ragal. Maanaam tey ñun dañu jàngal ni nit da ngay respecter sa constitution, da ngay respecter justice. Ñaata nit lañ fi tooñ, tëjee ci kaso bi, te pourtant dañoo respecter justice bi boobu keroog ñuy génn. Ñaata nit lañ fi tooñ, tëjee ci kaso bi, génn, justice génn ne leen def leen dara, dañoo juumoon. Ñaata nit ñoo léegi Ousmane Sonko moom ne moom moo gën nit ñooñu, wala ay ñoñom ne moom ñoom ñoo gën nit ñooñu. Ba tey yow nga bëgg a jalgati constitution bi, code électoral bi nga bëgg ko jalgati ne da ngay bokk par force, te ñun yow ñu daan la. Nga wax ba ñu daan la, te daan moom ñu la daan, maanaam fëggal na, jeex na, mooy sa ay jeex na ci loolu.
Faga.
A faga gas yi. Kon nag moo tax ma ne la justice bi, xanaa kañ justice bi respecté na Sénégalais yi. Waxuma la respecté Ousmane Sonko de, justice respecté na Sénégalais yi ba nag tey di weddi waat boppam. Ndax lii c'est très important, il faut que ñu partager ko, justice bi xam
ne aussi Cour suprême boobu moo rejeté woon rabat d'arrêt bi nga xam ne moom Ousmane Sonko dugg.
Merci beaucoup. Cour moo fi nekk ba tey. Cour suprême moo fi nekk ba tey di. Ah non, ah man mbay rapport jaaxal na ma. Man yow daal yow, mais nag naa leen wax ne lu tëwut a am. Ndax billaay yàggul. Di nga raam, gis nga ma jox la exemple. Sàcc. Dana dugg ci kër sàcc mu neex, mu duggaat ci kër sàcc mu neex, mu duggaat ci kër sàcc mu neex. Ci kër yooyu nag muy dugg, amaana sax mu mënoon na fa jëlee jéeya, mais Yàlla suturaal ko ba mu génnaat. Mais ci ak pukkuus ngay dugg ñu jàpp la, pukkuus ngay dugg ñu jàpp la. Am na yoo xam ne xeeb bu sa bopp la. Lii waroon na bàyyi mu sedd. Comme yow nguur jaaxalu la, yow kañ li gën mooy lenn 2029 Yàlla dogal na ni doo bokk. Yow nga ne kay après ba 2029 passé ba yeneen élection ñëwaat mu mën a bokk, comme que yow nguur soxalu la, comme yow gëm nga Yàlla.
Mais
yow gëm nga ni yow yaay Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Élément.
Ah.
Élément.
Waaw.
Xam man li ma gën a jaaxal.
Muy lan?
Temps yi waa ji muy attaqué Cheikh Diba.
Mu ngi koy attaqué.
Ba pare ñu ne moom moo ba pare.
Document bi ça date du mois de juin.
Juin, oui. Passé Mame Mbaye Niang moo ko jox kii, faut le rappeler aussi.
Document bi mois de juin la date bi. Te bi ñuy confirmer rejet bi, yàggul. Newoon na dans une semaine maa ngi indi document bi.
Oui. Andi na document.
Waaw, mais il faut que ñun aussi ñu utiliser suñu xel, ah. Parce que gis naa aussi comment interpeller fii. Il faut que ñu utiliser suñu xel.
Oui, da
Moom bu ne document bi mu ngi sama kaw table, yor naa ko.
Ousmane Sonko moo wax loolu.
Mooy mu ngi ko waxee woon ca Grand Théâtre.
Bi mu waxee grand am na bi mu wax fii, bi muy def live fii kin fan. Ba muy yëkkati document ba nga xam ne sax du document bu baax ba. Mel ni ma yëkkati fooy bii ndaa yor rek, ma ne mu ngi nii, ma mu ngi nii. Fii ak 4 jours sama nu mu tudd?
Sama avocat yi.
Sama avocat yi dinañ dem déposer recours, joxe rapport bi, loolu la wax. Wax na ko encore ci benn waxtaan. Nee na fii ak te ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu rejeté yow 10 jours, période de 10 jours nga am.
Oui, 10 jours pour indi say documents.
Xam na ko. Waaw. Document bi ñu ngi ko Léegi document bi ñu ngi ko signé depuis le 5 juin.
Maa ngi ci doon ñëw sax.
Ah, le 5 juin moo fa nekk. 5 juin ci diggante boobu noonu, lu tax moom teewul document boobu mun ko déposer?
C'est-à-dire man je me pose, il y a des questions aussi.
Muy moom la ñuy wax élément nouveau bi bu nekkee.
Mais
élément nouveau bi vraiment lu existe la wala yaa
Mais dama
Dafa am élément nouveau.
Voilà.
Fa la
Voilà, yeggali, après ñu dem ci seen yeggali. Non, dinañ ñëw si.
Non, dama koy dimbali rek.
Non, fa la waroon daaneel.
Dinañ ko
Yeggali, fa la waroon daaneel.
5 juillet.
Mooy maanaam yow 10 jours nga amoon pour def appel. Pour wax la ni seeni maanaam lii c'est un faux débat. Maanaam pour wax Sénégalais ni lii du débat quoi, ndax Ousmane Sonko dañu ko war a attewaat ak Mame Mbaye Niang. 10 jours nga amoon pour def appel, ñu ngi ci ñaata at?
10 fan ñu ngi ci.
3 ans.
3 ans.
Waaye ndax jàll leen ci leneen. Dañ bàyyi caaxaan yi. Foofu laa naroon daanelee. 10 jours nga am, maanaam tey yow ndax maana day taali maa ngi yow ñu jote, porté naa la plainte wala yow yaa may plainte.
Yow mii balaa nga may plainte, mu plainte la, Yàlla tere.
Waaw, nga plainte ma, ma am 10 jours.
Plainte 1000 francs doon seerul, ma lay plainte.
Ma def 10 jours, ma war a am 10 jours bu def appel. Ndax 10 jours ne phrase daal di xëyoon, ma toog ba 3 ans, ma ñëwaat ne kat damay def appel. Mais ndax nañu bàyyi di fooye xelu Sénégalais. Ousmane Sonko du moomul Sénégalais, yow jënduñu.
Effectivement.
Mayuñu ko Sénégal, waay dagaluñ ko ne ko Sénégal titre foncier pour yow. Moo tax ma ne justice bi nag, kon justice bi wax jaa ngi nii. Wax ji mooy ah, ñun naw nañ leen te xam naa ne di ngeen jël seen responsabilité. Maanaam li ngeen atte woon démb, xanaa doo leen ci delluwaat ginnaaw pour benn nit, ndax jaru ko. Fii àdduna bi léppay jeex, te nit da ngay atte li nga xamante ni bu ëllëgee boo jàkkaarloo sa borom di nga ko mën a layoo, di nga mën a wax ni lii dama ko atte woon ci dëgg ngir sa yoon mën a neex. Loolu mooy dëgg. Sinon di nga layoog àdduna bi, di nga layoog Sénégalais yi.